Aleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk, maa ngi gis ay nit di dénoncer kii di Aïda Diallo bu Cheikh Béthio Thioune woon. Nit ñoo xamante ni ci tarixa murit lañ bokk, di ko dénoncer, di wane ne li mu nekk nii baaxul ak yu demee noonu, lu nekk ñu ko ciy wax. Vidéo yaa ngi ci TikTok bi, xam naa du ñàkk di nga ko gis. Léegi man ma bëggoon a wax ci moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy tontu. Lu jiitu li may njëkk a wax ci ñoom, ci moom bokk, mooy que ne Aïda Diallo li mu nekk nii, man gisuma dara lu fi changé, ndax lii mu nekk nii am na ci ay nit ñoo xamante dañoo sant Mbàkke, nekk ay jigéen, lu mel nii la ñuy def, mooy di am ay taalibe, ay nit di leen ziyaare ak yu demee noonu, ay nit tam di jébalu ci ñoom. Loolu ku ko gëstu di nga ko gis, bu fekkee ne gisoo ko. Naka noonu tamit beneen bi nga xamante ni moom daf koy def, pourtant ñi bokk ci tarixa boobu ñu ngi koy def, comme ku mel ni doomu Béthio bi mooy Saliou Thioune, moom day fecc di mi ngi noonu, yooyu muy organiser yëpp moom mi tam da koy organiser, moom Saliou Thioune. Kon léegi lan moo tax ngeen singali Aïda Diallo, ngeen bàyyi fi ñeneen ñi, ñi sant Mbàkke ak Saliou Thioune moomu? Te pour ma wax leen lenn, man su ma demoon bay nekk taalibe kenn ci tasawuf, mooy ci sufiyanke yi, ni kon taalibe Aïda Diallo lay doon. Li tax ma wax loolu mooy taalibe Aïda Diallo boo ko nekkee di nga xam ne ki yow ci caaxaan nga nekk, ci caaxaan nga nekk. Lu mu yàgg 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 mën ngaa tuub, mën ngaa tuub, xam ne yow moom ci caaxaan nga nekk. Waaye nag ñeneen ñi nga xamante dañoo sant Mbàkke ak ñi sant si wala yeneen tarixa yi yëpp laa lay wax nii, boo nekkee seen taalibe yow da ngay jàpp ne ci lu baax nga nekk, doo mës a tuub. Da ngay jàpp ne yow ci lu baax nga nekk, kon te fekk ne yow nekkoo ci lu baax, ndax ñoom ñëpp ñoo yem. Ñoom ñëpp ku nekk am nga loo xamante ni yaa ngi koy def ci sa biir tarixa, te fekk Yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko. Mën nañ ci lim lu baree baree bare bare. Pour benn ñu limal la ko, sujootal nit. Ñaareel ba mooy jébalu ci nit àdduna ak alaaxira. Loolu fan la ko lislaam jàngale? Jàngalewu ko fenn. Naka noonu wasifa bii nii ni tijaan yi di def ci biir jàkka yi, fan la ko lislaam jàngale? Lislaam jàngalewu ko, ñoom ñoo ko créer seen bopp, bañ nekk ba ñoom rek ñoom ñoo koy def. Naka noonu tamit bu ñu ñëwee ci ñeseen yi tamit, ñoom am nañ seeni mbiru bopp, lu mel ni faydu ak ay waxdatul wujud, naan lépp Yàlla laak, dañuy gis Yàlla laak, dañuy gis Yàlla laak yu demee noonu. Ñoom ñoo ko fental seen bopp. Tarix yëpp boo ci jël di nga gis ne am na loo xamante ni mi ngi koy def te bokkul ci lislaam, te nit ñi koy def dañoo jàpp ne ñoom dañuy jaamu Yàlla. Kan mooy jugee ci wasifa naan day tuub? Amul. Mais boo jugee ci Aïda Diallo di nga jàpp ne yow mii da ngaa war a tuub. Moo tax benn boroom xam-xam day wax naan Iblis li ko gënal moom mooy kan koo xamante ni, wala boroom xam-xam bi dafa wax ne nitu bidaa du tuub, parce que lan la? Nitu bidaa moom day jàpp ne li muy def ay jaamu Yàlla la. Waaye nag koo xamante ni ci lu bon la nekk, kooku moom au plus tard mën naa tuub, parce que conscience am mi ngi koy yedd, moom mi ngi xam ne moom mii ci lu bon la nekk. Kon nag nañu bàyyi jàmbur, wala bu fekkee dañuy wax ak nit ñi, ñu wax ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi yor ay tarixa, fent fi loo xamante ni Yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, dañ koo yeb dong. Bu ñu demoon ba mu am mbooloo, wala mu santoon Mbàkke, wala mu sant Si, wala mu sant Ñas, wala mu sant leneen ci genre sant yooyu noonu, ni kon dootoo leen ko wax dara, ndax ñu yore sant yooyu noonu ñi ngi fiy def li muy def. Ñaata ñi sant Mbàkke ñoom ñoo fiy greffage si di greffage ak di sol ay tubéy, doomu sëriñ saa ngi fi di xeesal, yooyu yëpp yi muy def yëpp ñoom ñi ngi koy def. Kon bàyyi leen ko. Barakallahu fiikum wa jazakumullah.